Waaw, auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu wax ne yàlla nañu Yàlla yool ci suñu musiba te wuutalal ñu lu gën lu ñàkk. Ñu kilifa gu mag gi nga xam ne bàyyeekoo na fi tey, ñu Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib, di doomi Baay xaqan, bokkoon ci ruknu yu mag yi nga xam ne ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ nekkoon, ak ci diine ji, ak ci tariqa, waaye ak ci Medina Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Kooku nag moo fi bàyyeekoo bés ni ki tey ci talaata bi, mu nekk tiis woo xam ne tiis wu màgg la. Deneen ko ronkañi dana génn, xol bi dana métti, waaye nag làmmiñ wi du wax lu dul lu neex Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla ci ay dogalam. Waaye moo waxoon ne: ida kaanat il aqdaaru min malikil mulki wassiyaani indi maa yusirru wa maa yubki. Su fekkee dogal yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo, li may kontaanloo ak li may jooyloo moo yem ci man. Alhamdulilah, moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci dunduwaay ji nga xam ne jógee na, muy dund bu tedd, dund na dund bu tedd, dund boo xam ne dund bi yëpp def na ko ci lislaam, def na ko ci tariqa bi, def na ko ci faj, waaye def na ko ci maandu, def na ko ci njub, def na ko ci ragal Yàlla. Jullit xaqan la. Jullit nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ne jullit mooy kan? Mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmminam ak ci jëfam. Cheikh Mouhamadul Aqib, jullit ñëpp mucc nañ ci làmminam. Ku maandu la woon, ku maandul, ku ragal Yàlla, koo xam ne dëgg-dëgg ku Mirina doon sogo la, ku bëggoon ñëpp la, ku amoon ak ñëpp jàmm. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci lii Yàlla dogal ci kawam tey. Léegi Yàlla bindoon ci moom mi ngi nii tey am na. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax te xam ne ñun ñi fi des ñëpp kenn du, ñun ñi fi des ak ñëpp, kenn du fi des, ñun ñëpp dañ koy fekk. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci moom, yàlla na ko Yàlla booleeg sëriñam. Jot nañ ndigal nag ci xalifa bi, di xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi bu Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, ak imaamul akbar ak mboolem kàngami pay bi. Di wax ne li xalifa bi joxe ndigal, incha Allah sëriñ bi daneen ko denc ajjuma, incha Allah. Buñ jullee ajjuma ba pare, incha Allah daneen ko taxawu ci jumaa ji. Bu paree, incha Allah daneen ko denc ci fiñ denc Baye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ci rawdu bi. Kon ajjuma la, incha Allah, gannaaw buñ jullee juma, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Loolu lañ jëlee ci xalifa bi, muy ndigal loo xam ne ci xalifa bi la bàyyeekoo, waaye jaar ci ay njabootam, njabootam gi yëpp jox ma kàddu gi ne naa leen waxal loolu, ne jot nañ suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ñu ne sëriñ bi daneen ko denc ajjuma, incha Allah. Buñ jullee tisbaar ba pare, daneen ko denc ci rawda bi fi ñu denc Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Yal na Yàlla mottali lépp bi jaay rasulillah. Sëriñ bi, Yàlla yokk leeram, ñi fi bàyyi ci njabootam, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla wattu leen. Mission moom, dañuy wax ne mission mat na, ndax li waroon a liggéeyal boromam yëpp liggéeyal na ko. Liggéeyal na sëriñ bi, liggéeyal na boromam ci xam-xam, liggéeyal na boromam ci lépp, lépp loo xam ne nit ku baax da koy def, jullit da koy def rek, Dëgg-dëgg boo ñëwee Cheikh Mouhamadou Akhir Matiyawa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moo doon déclaration bi. Kon daal àjjuma lañ koy jébbal boromam. Ñu ngi gërëm site internet yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak ñun ci loolu, muy Ruhul Adab TV ak Medina Baye ak ki ak Malben ak Baye FM. Ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci lii. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baye. Salaamaaleykum wa rahmatullah.